Daf ñu am benn dent bu ñu teel mbirum lacc loo xam ne jarul tëj nga jàpp tëj. Wolof Njaay nag dañuy naan.
Mun nga dugg ci Pape Malick Ndour.
Danaa ci ñëw, lii daf ma ñor, Vito. Gis nga nit buñ la dénkee ne la li nga xamante ne yow mooy defar sa réew, muy gis nga justice ni mu mënee defar noonu la mënee yàq.
Ça c'est clair.
Gis nga ñoom dañoo am ñoom ci ñoom yaakaar, ñu jox leen cër loolu, respecté leen loolu. Mais nag respect boobu ak nit bi tax ñun ñu jox leen orma mu ngi bëgg deñ de. Parce que man mënuma comprendre ñenn ñu bokkee ci boor bële dañuy wax musiba naaru laay lu mënum taalum réew baa ñu taxaw. Man damay laaj, est-ce que procureur bi muy jàpp ñoom Lamine Daaro ak ñoom booy Dakar ñi fayu, est-ce que moom gisoon na vidéo ñi saaga?
Moom la ñëpp di laaj.
Man mësuma gis ñuy dóor ki fayu bàyyi ki tooñ. Metti na nag de, njabootu Ousmane Sonko gii dañoo sonn. Te lan moo ñu sonal? Bëgg suñu leader ba bëgguñu kenn ku ko laal, bëgguñu kenn ku xotti ormaam. Comme léegi nag ñun suñu fayoo ñu tëj ñu, suñu tooñee ñu tëj ñu, lu ñuy def, Fatima?
Toog seetaan.
Mais loolu mooy musiba bi.
Ëpp naa am toog seetaan moom, ëpp naa am moom xëy.
Dafa mel ni ci loolu la ñu bëgg a Man parewuma loolu sax.
Loolu lañ leen bëgg a dugal. Yow yaa ngi wax lu la neex.
Lenn naa xam naa ne du ma manqué kenn respect, du ma saaga kenn, waaye lu ma justice mënul fajal man ma dinaa ko jéem a fajal sama bopp. Mais tey jii buñ toll woon ba man su ma jógee tey jii Vito tooñ ma, ma dem ba ci yoon, yoon fajal ma sama mer. Kon coow du am. Mais toujours booy Pastef yi, toujours booy Pastef yi, chaque jour booy Pastef yi, booy APR di wax lu pire ba ci Pape Malick Ndour. Wallahi azim, lii mu wax bu ko ku bokk ci Pastef waxoon du fanaan këram.
Yaa nga instruction.
Doo fanaan sa kër. Waxantuma laak ñu lay convoqué di la bàyyi. En fait doo xam lu muy nduróol. Man je comprends pas lan la. Man dama bëgg a xam lan la. Assise de la justice yi ñu defoon fu mu toll?
Jébbal nañu conclusion yi président, moom la ñuy xaar.
Lu muy xaar? Président Diomaye, dama lay ñaan man en tant que partisan nga nekk sama président de la République. Justice bi dimbali ñu ci réforme yi ñu defoon yépp ci justice bi animu. Xam nga ne am na li fi nekk ba tey te waru fee nekk, looy xaar pour mu dañ? Vito, mënumaa togg sama ceebu naar bu neex nga jox ma bool bu yàq tilim ma di ko ci yàq.
Mënta ne.
Instant bi ci loolu lañ toll. Bu ñu yàqal ci ndab bu tilim, ñun dañoo raxas ba mu set, ñaari boolu tegle yu rafet doore am ay kubéeru jamaa lañ leen jox. Élection présidentielle dañ leen jox 54%. Législatif ñu dàbbali ko waat, ubal leen ko ay kubéeru jamaa. Ñun deseluñu leen dara. Fatima, deselutuñu président Diomaye dara. Président Diomaye dafa amoon loo xam ne projet lañ moo taxoon ñun ñu ñu ànd ak moom ba Sonko bam ñu joxaañee xalaatuñu.
ànd ak
Man duma def la part des choses, damay naan Sonko mooy Diomaye ba tey, bay gis lu ko weddi, damay naan Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko, parce que loolu lañ jaay Sénégalais. Programme boobu lañu joxe ba ñëpp ànd seeg ñun. Mais ñun bi ñuy waxanteeg moom pour ñu jubóo woon.
Woon dañ ko waxoon na rendre nit ñi justice, réforme yi ñu war a def yëpp ñu def ko ba man mii su ma tëddee sama kër ma mën a nelaw. Vito soo tëddee mën a nelaw, Fatima bu tëddee mën a nelaw. Li sëñ Cheikh Al Maktoum doon wax, réew mu amul justice nu fa nit di dëkkee? Ñu amul, dañuy wax ni mais ba léegi réew mi amagul justice. Xaw ma lu fi am waaye du justice. Man la man heure bii nii, man heure bii waroon na fekk lépp lu takk ci APR baa nga bokk sa takkandeer du nekk ci mbedd, sa takkandeer du nekk ci mbedd, Vito. Ñun dañuy dégg ay milliards, di dégg ay milliards, ay dettes cachées, di ko dégg, di ko dégg, comme li ñu naan si ce n'est rien fait, mel ni dara xewul.
Yëf yi di dox.
Wallaahi man nangul naa leen seen njàmbarte, mais man lu ma mënta comprendre lu ñuy xaar, man maa sama question lii la système. Ay réforme la, yow loo soxla nga dugal ko Assemblée nationale, say yaa majoritaire foofu. Duñ la ko voter. Projet de loi bu ñu fa indi nañ ko voter. Lan la? Wala dafa am lu xew lu ñun luñ jëgul wala lan la?
C'est ça la question.
Ah.
Fatima nee c'est ça la question.
Voilà, dafa am lu xew lu ñu waxul wala dafa am lu ñu yëgal.
Ah,
Neng neng bi ñuy def ci ñi sàcc alalu réew mi dafa ëpp.
Pourtant El Malick waxoon na ko. El Malick nee na am na combat yu bari ñu ngi koy mëne ci suuf.
Dama ne la amul ci suuf nag laa
Parce que le système est toujours là.
Waaw, d'accord naa. Système bi ba léegi moo fi ne, d'accord naa, mais tamit Vito, kaa ñu waxante dëgg, boo fi bàyyee ña la gëmoon, gëm sa projet ba muy metti ñu ànd ak yow, ngay jaay élégance politico ñi ña ñaa ñaa.
Politiquement correct.
Doo liggéey dara. Xoolal ka xam sa ruq fa ngay jenc sa arme, moom nga mën a àndal xeex. Fatima, ka nga àndaloon ba muy metti moom nga mën a àndal. Mais ki nga xam ne dafa bàyyi ba ndab li pare mu booru ñëw buruxlu, wala nga fekk ko fa di jaay élégance na donc politiquement correct, nga defe ne di nga liggéey. Si suuf la ñuy nekk, xoola du lañset la ñuy yor, dañuy xosi benn nga yuux ñu demaat toog ba ngay fàtte ñu ñëwaat ñori. Kañ ngay pare? Duñ ko def yëfu tërëm, def ko affaire américain, raxas lépp.
Kay.
Jël ñi ñu wóolu ñëpp, gëm a ànd ak ñoom ñu xeex projet bi, gëm ñi nga xam ne wóolu nañ leen ñu ànd ak ñoom ñu liggéey réew mi. Réew mi ni muy doxee dafa yéex.
Loolu mooy wax ji.
Ku waxul li da ngay wax lu la neex. Ni réew mi di doxee ñun xalaatewuñu ko woon, te Sonko kese mënul lépp. Sonko benn nit la ah, te xoolal simple simple PM la, premier ministre. Mën na bëgg dara sax te duñ ko ko defal, kii c'est entourage am nañ ko jàppale, support ko. Waruñu ñun waruñu woon tollu Fatima foo xam ne tout le temps dañuy bëgg gis Sonko, donte suñu sañoon ñu nag moom ñooy yendu di fanaan. Mais tey suñu leader yi lan lañ ñuy jëral, lan la ñuy jëriñ?
Ñan ñooy seen leader yi?
Leader yi ci parti bi yépp, ana seen base politique yi? Ku ci nekk yaa ngi jéem a sàmm sa image, dofuñu de.
Wut sa gang.
Wut sa gan teg. Dama koo yàgg wax.
Mais Ousmane terewu leen woon loolu.
Den.
Ousmane tere woon na leen loolu de.
Ku ci nekk ci sa bopp nga nekk.
Ne woon na leen parti bi maa ko te kalaamu su fee am.
Man xoolal, man Vito lu ma ragal wax toog fa di jooy.
Doxalal Sow.
Li am rek laa wax de. Te ku ma ne li nga wax foo ko yo, ma ne la mu ngi nii. Bërëb sàngam nii wala bërëb sàngam naa. Nañu yërëm pro.
Jàppale ko.
Jàppale ko. Xale yi soxlawuñu seen ñaari dërëm. Nañ leen approché. Dundalaat parti bi comme no mu meloon. Mais bu tant que pro génnul dara di sotti.
Nañu démissionné donc ci parti bi, xam ne ñoom mënuñu dara ci parti bi, ñu bàyyi booy yi doxal ko. Man lii laa gëm.
Pape Malick Ndour, da nga jàpp ne justice bu taxaw.
Man damaa sonn ci affaire yi, man du ma wax ci affaire Pape Malick.
Waaw, lu tax doo wax ci Pape Malick?
Non, non, non. Parce que man munoo wax li ñu toll.
Lu tax? Waaw.
Man mii nga xam ne su ma ko waxoon du ma fanaan sama kër. Ab ancien ministre wax ko, ñu dem jàpp la naan la garde à vue, pare nga dem naan attaaya sa kër. Loolu mooy justice. Du ma ci kaa. Nañ dem.
Pape Malick Ndour bañ koo bàyyee dalaa bett?
Non, bettu ma Vito, bettu ma, parce que le fait que ñu xaar sax ba démb ñu soog ko woo mooy ce qui est anormal. Pape Malick Ndour, bi ñu ko waree woo mooy bi mu daanelee kàddu yi. Waruñu ko woon woo, dañu ko waroon di jëli ji. Fa mu ko waxee, Pape Malick Ndour waroon ñibbi këram. Le problème nag du, c'est pas Pape Malick Ndour, c'est pas le président Bassirou Diomaye, c'est pas ñun. Je crois que justice bi la ñu war a jooyanti. Mbir mi du da ngay changer bopp bi rek bàyyi fa yaram ba la ca des.
Yaram baa gën a bon bopp.
Dañu war a jooyanti. Gis nga ñii fi nekk nii di convoquer Pape Malick Ndour di ko bàyyi, ñoo doon convoquer patriote yi di leen jàpp di leen tëj.
Ba tey ñoo ñuy jàpp duñ tëj.
Mbir nag ma waxaat la ma waxoon, du defaroo ca loxo ya muy yàqoo.
Xale yi sonn nañ. Wikku.
Mbir du defaroo ca loxo ya mu yàqoo. Justice bi war nañ ko jooyante bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Waxuñu nag le président Bassirou Diomaye mu initié wu ci justice bi di leen wax jaar leen fii, def leen fii, def leen fii. Il faut mettre les hommes qu'il faut à la place qu'il faut.
Place qu'il faut.
Ñu liggéeyal la. Man ça aurait été moi, gis nga ñoom maa xam jàllo yi ñu yóbbu ay Tamba ak yooyu, fii lañ leen di bàyyi di leen sant ñu di leen di fal. Bu fekkee loolu la ñu bëgg, boo leen ko santoon ñu defal la ko.
Dañuy def, dañuy def.
Bu dee loolu rek la ñu bëggoon, kon kenn du leen yóbbu. Dañ leen fi bàyyi di leen sant ñuy def, mais dañ leen fi jëlee parce que dañu bëgg justice bi changer. Joyanti mënoo nag changer bopp bi bàyyi fi yaram bi. Donc yéen lañ doon jooy yëpp, Pape Malick Ndour convoqué ko. Le problème mooy le fait que avocat mi dañu demandé woon à ce que ñu bañ ko ñu différer la convocation ba kii ba lundi.
Ba lundi.
Parce que risque convocation vendredi, c'est une convocation à risque. Mun nañ la fa buñ la garde à vue, tu risques de passer le week-end. Da ngay passer sax le week-end. Loolu lañ doon bañ. Gendarme yi bañ loolu parce que dañ jotoon ay instructions. Dem gendarme bu ñu la dégloo ba pare di la garde à vue, kan moo leen koy sant?
Procureur.
Moo leen wax dencal leen ma ko. Donc procureur mun leen sant ne garde à vue, ñu garde à vue ko ba pare ñu dem ba ci biir mu lever garde à vue. Man maa ngi koy soog a gis man.
Du jamais vu kay.
Le procureur s'est dédié.
Man dama bëgg a xam da nga procureur Ibrahima Ndoye la wala successeur yi la wala kon.
Je sais pas, man je sais pas, mais procureur mën na jël, mën na dem ba ci biir aussi xool que ne lii ma ko entendre peut-être mën na ko bàyyi mu ñibbi, bu lëndee mu ñëwaat, wala am ku ne procureur fi nga teg sa loxo teggil sa loxo.
Kan moo koy wax?
Je sais pas, je sais pas. Donc lii daal mi ngi fiy soog a am.
Réew mi nag mu ngi mel ni lii de mooy
Man maa ngi koy soog a gis boobu, bu fekkee mos na fi am, mosuma koo yëg, maa ngi koy soog a yëg. C'est le cas de Pape Malick Ndour.
lii mooy nëtëri bu poto poto bu tuuru ci poto poto.
Et nanu xaar rek ba xam fu wànnante bu jéggi gëtam.
Fan la wandante di mu ci gët, parce que am na ñu ñuy wax ne toppeetuñu ko dara.
Non, non, loolu c'est pas vrai moom. Loolu moom c'est pas vrai. Toppeetuñ ko dara moom, c'est pas vrai moom.
Waa, mais ku ñuy toppee ay appel à l'insurrection, xaw ma lan ak lan ak
Charge yi ñu
Mais du yoon
charge
tegoon ci moom sax dafa
yi
yooyu noonu,
diis.
charge yi ñu tegoon ci,
charge yooyu Ousmane Sonko sax bañ ko ko tegee bàyyiwuñ ko mu ñibbi këram.
mais yow mais mooy li ñuy wax naan Pape Malick Ndour li muy wax, Ousmane Sonko wax na fi ko rom bi ko Ousmane Sonko waxee fu mu ko yóbbu? Ba Ousmane Sonko waxee fan la ko yóbbu? Te Ousmane Sonko du Pape Malick Ndour.
Non man non lii du Ndoye.
Ousmane Sonko du Pape Malick Ndour, ndax li ñu tegoon Ousmane Sonko kenn tegu ko Pape Malick Ndour. Ousmane Sonko dafa xëy rek suba nekk ci dëkk bi di wax. Non, Ousmane dafa ñëw proposer ay livres di politique, nekk ci politiquement correct.
Dañoo yàpp Ousmane Sonko rek.
Gars yi xool ko bëgg ko sàkkal pexe, génneel ko ay dossier, créel ko ay dossier, génneel créel ko ay dossier viol, créé ko ay yu kenn xamul, génnee ko teg ko ci di ko dëpp di dippi, jël yàpp yaramam bi saam ko ci Sénégal bi. Ousmane Sonko daj lu nekk, taxaw jàkkaarloog ñoom di xeex ak ñoom. Pape Malick Ndour lan lañ ko teg? Mu génn wax ba pare. Gis nga laal kaddu Pape Malick Ndour yooyu ay kaddu ñu war a jël au sérieux.
Waaw, baax na di nga xeeb xal mu lakk sa daay de.
Vito, bu ñu fàtte ne génne nañ fi 45 milliards yoo xamante ne dañ ko jëndee ay armes yu kenn xamul fan la armes yooyu nekk ci Sénégal, te gisuñu dara.
Te gisuñu dara. Naan ñu gis nañ ay munitions.
Te lors des manifestations ñu ngi gis fi ay milices yu génn yor ay armes.
Ah, ñun suñ campagne yi passé nag lu ñu def?
Quand même am na yoo xamante ne ba pare ñuy wax naan ma gis des droits de l'homme génn di wax naan bu fekkee da ko wax te kenn Mettre ko en exécution, kon warul woon, jarul woon ñu di ko ci jàpp.
Cortège premier ministre bi dafa daw. Yow bàyyi ma paawu laa ko araw yooyu.
Dañ koy xaar ba mettre ko en exécution, ñu di ko soog a jàpp.
Waaw, parce que ay Alioune Tine, ay ñeneen ak ñeneen, bi ñu bàyyee Pape Malick Ndour, nee nañu c'est une bonne nouvelle pour la démocratie ak yooyu.
Parle de qui?
Vito, bàyyil ma paawu araw kii laa ko araw yooyu.
Alioune Tine ak.
Alioune Tine moom man je sais pas.
Non, dañuy lekk seen laaxu ba suur ñëw du enjoy quoi.
Man daal Sénégal daal fi mu toll nii daal, wax ji mooy, man li may wax mooy justice bi la ñu war a jooyanti.
Ñoom ci ay enjoy lañ toll. Ah,
Nañ ko jooyanti bu baax a baax a baax, mettre les hommes qu'il faut à la place qu'il faut, bàyyi ko mu doxal. Loolu mooy dëgg.
lii mënul continuer de.
Parce que dëkk ñun ay loi moo ñu tënk. Mënuñu nag bu kii defee lii yoon dal ci kawam, bu kii defee lee yoon protéger ko. Finalement nit ñi duñu xam lu muy nuróol. Buñ demee nag ba sénégalais yi bëgg taxaw fajal seen bopp, anarchie day am. Te loolu warul am ci dëkk.
Dëgg dëgg.
Nañ ci wax, nañ wax ci justice bi, jooyante ko bu baax a baax a baax a baax. Tey sénégalais ñëpp yem, ñun ñëpp ñoo yem. Ñoo yem ci justice, ñoo war a yem ci kanam yoon. Am na yoo xam ne daal du dëgg du yoon.
Fatima, pour le moment dara yamu fi.
Ah non, ñoo dama ne sénégalais ñun ñëpp ñoo yem.
Dara yamu fi, ñoo yam, mais dara instant bii nii dara yamu fi.
Loolu laa wax. Mais loolu mooy li war nag. Loolu mooy li war.
Lii nag la ñu bëgg nag, état bi du Sénégal changé ñu ko.
Ah, nañ jooyanti justice bi rek.
Nañ justice lu ñu lu metti ci réew mi, lu fi tàdd réew mi yëpp, justice bi la.
Justice bi buñ ko jooyantiwul. Li may wax daal, ñi fi nekkoon di jàpp patriote yi te defuñu dara ñoo fi nekk ba tey.
Ba tey ñoo fi nekk. Ba tey
Léegi nag yow man doo nekk sama xarit tey.
kay.
Ah, lañ doon jàppee patriotes yi, moom la ñuy bàyyiwee ñii.
Dama ne ñañ doon jàpp, ña daan jàpp patriote
Waaw, mais ñi leen doon jàpp.
Waaw, mais loolu est-ce que jàppewu leen ko rupture?
yi.
Waaw, non, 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 du rupture.
Rupture ba ngeen doon.
Rupture bi de saf na kon ci ñun.
Kii
Waaw, mais yéen a bëggoon rupture tamit.
Vito du
Waaw,
Lii de bu fekkoon
rupture, dama ne.
kon kay loolu c'est une bonne nouvelle pour la démocratie.
mooy rupture, man du woo. Quelle démocratie?
Non, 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 dama ne.
Li mooy démocratie.
Dama ne. Mbir du defaroo ci loxo yi mu yàqoo.
Dëgg la.
Man mënuñu fi nekk maag yow ànd di yàq. Nga ñu xëy suba indil ma la may bëgg teg justice sa kaw, duma ko def. Dama lay protéger parce que yow ci man nga bokk, sama nit nga.
Waaw.
Dama lay protéger parce que yow ci man nga bokk, sama nit nga. Donc duma dal sa kaw.
Waaw Fatima, balaa ñu ñuy proposer ñun suq yi nii, ñun suñu PM nag.
Waaw, loolu laay wax, mais PM.
Protégé wuñ ko.
Ah, kan moo ko buñ ko protéger woon di nit dina taxaw di ko saaga wala di ko manquer respect.
Protégé wuñ ko.
Waaw, PM ñi fi tojoon oto mu toog ci biir oto ba jàpp ko di ko jaag-jaaget ak di ñëw këram ak di la xool ko ànd ak moom yor sa téléphone photo Ousmane Sonko ñu jàpp la, wala nga takk sa bracelet ñu jàpp la.
Ba sa bracelet.
Mais ñooñu ñoo fi nekk ba léegi. Ñooñu nekk ñu ay xaritu Ousmane Sonko. Xëy Ousmane Sonko wutul ay xarit ci justice, mais dañu bëgg ñun rupture bi ñu doon wax mooy yoon doxal yoon liggéeyam correctement et Sénégalais yëpp yem ci yoon. Ñun loolu la ñuy laaj, laaju ñu leneen, laaju ñu ay, c'est-à-dire ku deful dara ñu bàyyi la nga dox, nga bokk, nga nekk Macky Sall, nga nekk Farba Ngom, nga nekk Madiambal Diagne, ku deful dara ñu bàyyi la nga dox.
Kese kese.
Ñun loolu la ñuy laaj, na yoon doxal yoonam. Et lii mooy yoon, lii la yoon war a def, na ko doxal correctement et convenablement, Sénégalais yëpp yem ci. Loolu rek la ñuy laaj. Ñun laaju ñu ay faveur de, laaju ñu pour yoon faral ñu, mais dañuy wax yoon, yoon na doxal li mu war a doxal.
Bëgguñu ko sax.
Mais bu ñu tooñ aussi, bu ñu tooñ,
Ah, ñu ngi tooñ patriote yi de. Ñu ngi leen di tooñ tooñ bu metti.
bu ñu tooñ yi metti na torop ci xol, parce que yow mënuloo fi nekk di xeex, nekk au pouvoir bëgg nekk ci ay xeex yoo xamante ne quand même.
Metti na. Ñun mënuñu nekk opposition xeex lii pour mu jóge fi, ñu ñëwaat fii di dundaat lii au nom de quoi? Kon ñun bi ñuy wax rupture, dañoo bëggoon man Vito, Fatima, ba ci ku bokk APR, lépp ñun ñu yem ci kanamu yoon. Ñun lii lañ doon xeex.
Ay ñëpp
Ñépp nañ yem ci kanamu yoon, bu ñu xàmmee boroom lam bu diis bi ak boroom lamb lamu këwsu. Ñun lii lañ doon xeex. Liñ doon xeex mooy man soo ma tooñee ma am ma mën a jóg dem.
Fajal sam bopp.
Déedéet, dem ci yoon, yoon fajal ma.
dem si yoon.
Mais nag kaa ñu waxante dëgg nag, di dóor be di taxas, di dóor benn boor, di dóor di taxas benn boor, bu yàggee kaa ma wax la muus nag boo koy dóor bu yàggee sa kaw dalay songu de. Te ñun moom fàttew ñu dara nag, dara yàggu fi lu ñu war a mën a fàtte. Biñ jëlee léegi 2 ans rek la toll de, fàttew ñu dara. Raak moo ñu may lépp lu ñu am. Duñ tooñ, duñu def lu dul yoon.
Non, raak moom je crois que jeex na.
Non, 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 ñaanuma ko Yàlla. Mais Fatima, nañ waxante dëgg. Xool nag, yàpp ak deret rek la de.
Non, dëgg la, dëgg la, mooy li ñuy wax rek.
Man dama lay wax ni man des fois damay mera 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 mer mer. Man su ma amul woon contrôle kon musiba am.
Ki ne pour régler ce problème, Il faut mettre les hommes qu'il faut à la place qu'il faut.
Ba bi ma demee ci kiiwu booy yi di remercier nag bu baax a baax a baax Chérif Ousseynou Laye, Laye Seydi ak Laye Alassane.
Point.
Kooku bu patriote yëpp amoon ñu mel ni moom, wallahi Fatima, kenn doot patriote dootul sonn. Patriote bu feebar mu ñëw taxaw la.
Dafa xam li war rek mu di ko def.
Patriote bu ñu jàpp suba ba guddi, ba keroog ñu lay bàyyi wala ba keroog ñu lay jàllale baa ñu bàyyi la, Chérif Al Ousseynou Laye day taxaw.
Loolu la Ousmane Sonko soxla.
Man moom du ma ne kenn Yàlla ngi lay nuyu te gisuma yonant bi.
Dëgg la.
Te mbaax ku ko def koo mënti doon, dinaa ne wax ma ne ko Chérif Al Ousseynou Laye, yal na la Yàlla fay li ngay def ci patriote yi.
Amiin yow.
Njabooti Ousmane Sonko gi nii nga leen di taxawoo, yal na la Yàlla taxaw sa barke maam.
Amiin yow.
Sonn na torop te kenn joxu ko benn poste, yorul benn poste de responsabilité bu ko état jox, léppam ci poosam lay jóge.
Waaw, moom laa dégg mu ne soxlawul dara, Ousmane Sonko rek la bëgg.
Lo moom la.
Bëgg Ousmane Sonko mooy poste.
Moom, merci beaucoup, mooy waaw, loolu moom mooy postam. Moom boo waxee mënuma kinne mun pro rek.
Macha Allah.
Pro rek. Nañuy xool di roy ci lu baax. Fatima, fàtte xaju fi de.
Yàggul de.
Dara yàggul.
Ñu ñëpp fekkee woon nañ.
Ñun ñoo doon nekkandoo ci terrain bi.
Dëgg la.
Di demlante, di dikkalante. Yàlla ku mu jox lu ëpp sa wërsëg dalaa sédd loolu. Taxul nga gën kenn.
Dëgg la.
Nit ki loo am poste de responsabilité, lu liggéey bi diis diis, lu mu metti metti, dee leen nañuy leader yi nañuy jël benn dimanche wala benn kii dem ci seen base yi di waxtaan ak xale yi. Frustration bi bëri na, ñi mer bëri nañ, mais kan la ñuy xaar pour mu génn wax pour rang yu jubaat? Pro am na loo xam ne bu ko nit mënee sax war koo jomb def. Pro mënul lépp.
Dëgg la.
Coono rek moo ko jàpp. Der bu tooy nag du fàcc de, waaye boo ci dóoree kii mu fàcc. Boo ko yenee lu mu antalul mu fàcc. Di sant nag yow Vito. Gis nga doomu aadama si sa Fatima, yow jàcc nga laama ci dafa nekk référence ci biir département Kër Massar.
Moom dafa civilisé.
Wute na ak man moom bëyu ndëpp laa.
Waaw, yow sax da nga civilisé, yow génération civilisé nga bokk.
Baax rek.
Man bëyu ndëpp laa, kenn du ma ray si rondal. Waaye moom mama la day dajale rek.
Day dajale, waaw, day boole.
Dafa yor pusoom di ñor rek.
Waaw, genre yi la pro soxla. Waaw, genre yi.
Pro nag man ki ne saw sa yaay faal maa lay demander nomination Fatima.
Ne leen pro woo ma wala ngeen kii ma leen di woo du ma leen jot, dégg ngeen.
Non.
Waaw.
Kaa ma wax la dara.
Bëri ngeen ci ak
Sëñ Babacar Sy dañ ko laajoon na ko kii de du gor, mu ne gor du soppeeku, daf ko jikkoom noo feeñ.
Te xam naa fi ngeen ba tey jii nii ginnaaw suba, tey dimanche, lundi, mardi, mercredi ngeen gis nit ñi woo leen, dinañ leen woo man la kan, man la 100 222 TV, man la 314 TV. Gis ngeen télé bu ma leen gis ngeen toog.
Man moom dara tënku ma.
Waaw, baax na.
Ay menaces la wala lan la?
Waaw, moo tax ma ne ko man dara
Menace à
Da ngay menacé, ñun lay
tënku ma.
Waaw, toog leen.
Ñun lay menacé nii.
Comme njabootu Ousmane Sonko di leen menacé.
Télé bu ma leen gis Keneen Waaw, toog leen foofu.
Ci erreur nga nekk.
Yaa ngi def lu garaaw yow.
Non, non.
Ah, du man mi ma am fit man.
Yaa ngi def lu garaaw yow.
Journaliste naan Ousmane Sonko laa bëgg. Gaañ nee nañ damay yàq métier bi. Man du ma journaliste.
Non, démb nag daf maa jooyloo.
Ah yow dama garaaw man.
Démb dafa wax ci Sonko ba ma jooy. Ma ne ko ndeysaan lu xol.